Mbokk mi ñuy seetaan, ngir nga am yeneen vidéo yi, abonné wul, nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo bi te nga partagé ko.
Xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacké.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bokk jullit yépp, ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, te baal xel bis boo xam ne saa bu jant fenkee so mu gën di jege si. Mu mel ne dañoo takk liñ am lépp di daw wutali bis booba, bis booba daw di ñu wutal si. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci waaw ak déet. Bokk yi, guddi yi ak bëccëg yi mooy def nit ndaw ba yàgg mu def ko waay, ba yàgg mu def ko góor gi, ba mu xëy na laaj dootuma dara. Su àggagul foofu it, guddi yi ak bëccëg yi mooy xëy xëy tëral nit ki, ku ne di ko seeti ndax bu wéré bi. Yal nañu ci Yàlla musal. Li feeg guddi yeeg bëccëg yaa ngi ñëw di dem, li ñu fi doon am di gën a wàññiku ci ay fan. Waaye lu fan yi gën a wàññiku yi, dig ba gën a jege si. Bu ñu xamee nag ne Yàlla rek moo fiy des, ñun ñëpp dañuy dem, ak nu ñu mën a toll ak lu ñu mën a am, danañu sàmmonte bu baax a baax a baax waaw ak déet. Ndax kat ki am texeg àdduna mu jëme ko àllaaxira mooy koo xam ne lu ñëw ba jàll neex caa waxal, rawat nag neex caa waar. Boroom xam-xam bu mag nee na ñett ñii ñoo am ci kaw suuf, kenn ku ca nekk war naa bàyyi xel waaw ak déet. Nee na koo xam ne daa am cërub àdduna, moo xam muy daraja yuñ ko jox mu man lu nekk, war naa sàmmonteeg waaw ak déet ci ay waxam. Bu fekkee xelam nee na yar ci Firawna. Bokk yi, Firawna teraangaam te neexutu sa am, waaye ba teraanga ja baree ba bari, li tax boroom daraja war koo fàttaliku, dem na ba daanaka ni ñu koy waxe xàmmeetu ndeyjooram ak càmmooñam. Ndax koo xam ne doomi diw ak diw la, dem ba yàgg mu naan moom mooy Yàlla, kooku xamut fu muy teg tànkam. Bam naan mooy Yàlla nag, xàmmeetul waaw ak déet ci ay waxam. Ana rabbukumul a'la, wax nañu ne ba mu ko waxee seytaane dana wëqit ne lii moom mosuma koo dégg. Dégg naa ku wedde Yàlla nu nekk, ku tege di fu ne, ku ko tege di fenn ku ne, waaye dem ba di wax nit ñi ana rabbukumul a'la ak maa alimtu lakum min ilahin gayri, kooku xàmmeetul waaw ak déet ndax teraangam. Kon ku ci Yàlla jox teraanga koo mën a doon, bala nga naan waaw wala nga di déet, fàttalikul Firawna. Waaye koo xam ne daa bari alal ba alal ja tax na xàmmeetul waaw ak déet it, na fàttaliku Qaaruun. Qaaruuna, Alquran nee na dem na ba àgg ci alal, caabi yi nga xam ne mooy ubbi ak a tëj fa muy def ay bagaasam, dañ koy def ci cëf ka, waaye nit mënu ko ŋàpp, da koy lëjal. Fa mu tàmbalee dem ba xàmmeetul waaw ak déet, mu ne lii lépp xamoon naa ko, xamoon naa ne danaa ko am. Nit ñi di ko ñee, yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun.
Innahu la du xadin azim. Kii moo am muur dëgg dëgg dëgg, ak neexoon ñoom ñu mel ne Xaaroon, nit ñi dañ ko doon wax. Waaye ñi nga xam ne xàmme nañu waaw ak déet, dañ daan xàjji nit ñi naan leen: waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan wala yulaqaaha illa saabirun. Waaye waxuma Firawna mujj, waaye Xaaroona fa mujj, ba mu demee ba xàmmeetu waaw ak déet ndax alal, Yàlla dafa digal suuf si mu ne ngayeet, Xaaroona dugg ci ak lam am mu ne kepp tëju. Fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard fama kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin. Firawna fa mujj ñëpp ko xam. Waaye it koo xam ne dañ ko naan askan sàngam nga bokk, mu yëg ko ba xàmmeetul waaw ak déet, na bàyyi xel ci ne aw askan amul solo. Na xool rek ku ñu daan wax Abdul Uzza di Abu Lahab, moom moo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay, ak la ñuy bokk lépp ñoo ko bokk. Xanaa kooku aw askanam ginnaaw yonent bi ci la, suñ doon am ay sant ñu ne ñooy bokk wenn sant. Xanaa kon la ko dal du ko dal ba ay Alquran wàcc ba naan: tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran daata lahab wa imraatuhu xammalatu alxatabi fi jiidiha xablum min masad. Kon yett yooyu lu ci dem bay bëgg a jéggi ab dayo, bu nammee fàttalee nit ki waaw ak déet ba buy wax du ko seet, bu dee boroomu daraja la, na bàyyi xel ci Firawna fa mujj. Amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil, ba ni muy faatoo nanguwu caa bokk. Yàlla ne ko weesu na, alaana wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya. Ba bu yàggutoo ñu ngi ñuy wan naan kii mooy Firawna. Yàlla lam ko digoon gis na ko. Fii muy jaarale gaa yi moom du ko fa jaarale, dana fi bàyyi aw yaramam, nit ñi di ko gis di ci yéemu naan kii moo doon def loolee. Kon boog kenn du fi des. Nattu nag day am ba nit ki du fàtte kam doonoon, ba dootu xàmmee waaw ak déet. Waaye bis yi muy guddeeg bëccëg, ñu bari ñuy wax wax nañ ci, waaye luñ ca wax wax du tax wax jeex ca, ndax kat moo yóbbu nit ñi fañ jëm. Mi ngi mel ne ku dugg luy dem, luy dem rek. Toogu bi mu toog, Sëñ Tuubaa joxoon na ci misaal, Borom Tuubaa ne de leen xool ku dugg ci saxaar, toogu ba mu toog moo ko yóbbu fa mu jëm, te toogu bi jógewut fa mu jóg, fa mu toog, fa mu nekk. Li mu dugg mooy dem. Ne du ngeen toog bisub altine ba yàgg ñu ne tey la waat altine, ñu ne ah kay, mu ne altine jooju jeneen la tudd. Diggante bi lu ngeen fi defutoon dootu leen ko def, te lu ngeen fi waxoon it waaw wala déet, bis yi moo leen di àtte ak guddi yi. Suñ fi jógee it faw ñuy nekk daan diw moo ne fi woon, waaw wala déet. Yàlla na loo xam ne su ko ay sa déggee rek mu neex a nett. Moo ne guddi yooyu ak bëccëg yooyu it day yóbbaale suñ jëf yañ ca jëf te kenn yëgu ko, néewuñ waaw ca kaw wala déet ba nit ñi di ko dégg, waaye noo ko jëf ba kay bind bind ko ba yóbbu. Bis bu set mu laxas ab dossier yóbbu. Day jag, day jekk lool, jaadu lool. Léeg-léeg ku ne lam def xam na ko, xam na ñam ko séqal, mu faral bàlleen ma àq. Léeg-léeg mu wax ci aw làmmiñam kam ku séqaloon lam ko def ba tax mu di ko baalu àq. Waaye am na ñooñ nag dañuy tooñ ñépp moom, te doo mës a dégg ñu ne baal leen ma àq. Àq yooyu lu ñuy toppante ba faaw la, waaw la wala déet la. Moo tax nit ñi dañuy fàttaliku rek, bis boo gis rek am na ku ci juddu woon, muy at mu dem ci dundam. Lam ci gën a fàttaliku mooy yu neex ya rek, waaye yu metti da koy bëgg a fàtte, te fekk ñoo fi bokk di nekk.
Bu ko defee mu daal di taxawal bis boobee di ca fàttaliku bis ba mu amee nangam rek, waaye bis ba mu defee nangam Yàlla te xamul Yàlla jégal na ko du ko sa bàyyi xel. Moo tax ku settantal Alxuraan dëgg dana ci fekk ay Alxuraan yu bari yuy woo nit ki muy xool la ca kanamam, te fekk la ko koy wan mooy day geesu gannaawam fu mu ne waaw wala déet. Waaw wala déet nag bokk yi, li tax mu mat a baal xel lool, déet sax daa mel ne mooy xaw a tane. Waaw jëkkee déet mooy xaw a tane, ndax ñene woon xërëm yañ doon jaamu mooy Yàlla, foofu dañ ne fa Yàlla déet, waaye bañ demee ba wàññi ko wan ko gannaaw delluwaatuñ ca. Waaw seen waaw ja ba fi ñu toll nii ñu ngi leen koy nettali, ndax geesu waatuñ seen gannaaw, te bañ koy wax dañoo settantal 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 ba ne waaw. Nettali nañ ci nettali yu kenn wuutee gut ne Seydina Omar ba muy aj Makka wala mu doon umra daal, dem na bay bëgg a fóon al xajar al aswad, yaram mi daw ci jàkkaarloo aw doj di ko fóon ak a nabb nabbe, delluwaat ne ko ah ñëwoon naa waaw ba ko yonent bi waxee ba fii, ba ma ko waxee yonent bi ba léegi waaw laay wax, su ma gis yonent bi di la fóon di la laal du ma la laal mukk ci àdduna. Bokk yi nag waaw nga noonu. Am na ko kit daa sàmmoonteeg waaw, muy Seydina Alxasan, ba ko soxnaam joxee la mu koy jox ba amatul yaakaar ci dundam, nee nañ ko ba tàyyi wax ñu ko mu doon, mu ne du ko wax, ndax dana ko lu metti metti say mbóot moom yi dox sama digg ak yow kenn du ko xam ku dul man ak yow ak Yàlla. Te moo ne su ne woon diw ma jox la ma lekk dana am fu mu jaar ak moom, waaye dane woon waaw danaa ko yor, danaa ko sàng sutura ba duma wax daraam. Ba mu ko joxee loo xam ne ca la doxee génn àdduna, ñeneen ko ba tàyyi ku la ko jox nangu ko wax. Waaye mbokkam ma it ba ñu koy woo ca réew moomee ñu jële ba kanam ci dogalub suñu borom bi la ko yóbbu, dane woon danaa ñëw ba noppi, dane woon waaw rek ba noppi. Ku ne ñëw na diisoog moom ci tey ngaa bañ a dem ndax ñooña lii ñooña laa, mu ne nee na waaw ba noppi du wax déet moom. Kon bokk yi waaw ak déet ba xam ne bakkan mën na caa des, mat naa sàmm. Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp te dimbali ñu ba buñ naan waaw wala déet ñu seet ko, settantal ko ba mu doon lu ñuy man wala lu ñuy bàyyi, lu ñuy mën a def wala lu ñu def. Nit ñi nag teguñu ko fenn, dañ naan waaw du booy ay lex, ah kay dañ ca àggagul rek, waaye amul lenn luy jàll loo xam ne Yàlla bind ko fenn di nekk bis mu ñëw mu ne ko bëcc jox la ko nga jàng ko. Te waaw gémmiñ moo koy wax léeg-léeg. Tuddoon naa fi bëkk démb wala ay bis ba la weesu, yëkkati loxo di àddu, waaye noonee it Yàlla tudd na ca gémmiñ, waaye fa muy wax loo gémmiñ mooy iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Mu di wax ñëpp dégg mu naan maa defoon nangam, maa defoon nangam, maa defoon nangam, ni ko lenn suñu mbokk yi dëkk ci Afrique di defe. Su fi nit bàyyi ko dañuy woote ay seede, dañ naan ku xam ci moom lu baax waxal, ku xam ci moom safaan it waxal. Su ñi xam ab safaan naree gën a bari, kilifa jataay ba daal di dagg jataay ba na ne ko ñëpp ñaanal ak njëggal. Waaye loolu nag bokkut ak suñu mbir noonu, moo ne ñooñu de bokk yi nekkuñ ci lislaam, waaye ay jikko la ñuy sàmm. Kuñ ne kay wax la nga xam ngay wax lu metti metti, da nga ci xame sax ne ñuy wax dëgg ba léegi mi ngi am, ndax ku faatu tëdd na ñaw mënatu dara, ngay wax ay jaar-jaaram yoo xam ne kenn bëgg koo dégg. Loolu mooy dëgg. Xam naa des na ko def, des na ko defal bés moom itam. Ñun nag dañuy seet na mu gën a baax rek, na mu gën a rafete. Nga xam ne léeg-léeg ngay wax ci kook la nga cay wax naan waaw, ku fi bàyyi ko moom ñëpp waaw la ñuy wax, te waaw kese kese nekku fi.
Déet dafay nekk, waaye lu baax lañ cay sàmmonteel ak diw ñoom di leen bàyyi xel ba lu baax daal lañ cay wax. Te kookee bu mënoon a jub dana ko ne lii nga wax kat am na ci loo xam ne demee wut ni, ndax moom kumpam dañ na. Kon boog waaw ak déet mu noonu. Yàlla nag nee na fii kenn du fi sax. Ku la ne danaa la fi jëlee, nee ko ndax yaa fi des. Afa in mitta fa humul xaalidun. Buñ la fi jëlee, ndax ka la fi jëlee moo fi des. Kullu nafsin, kullu jooju kullul kullu la nafs, kullu nafsin daiqatul mawt. Waaye diggante bi ngeen di dundee nag des na leen fi nattu, di des na nag ataw ñi alal ba dootuñ xam waaw ak déet. Nit ñi dootuñ leen dégtal sax déedéet, ndax bëgg lu leen neex. Waaw rek, sañ nga ko, man nga ko, doo seen moroom, weesu nga foofu rek, ba dootu xàmmee fi muy teg tànkam far. Waaye ku fi am askan wu ñuy wax it léeg-léeg ñu fàtteloo ko ko, da doon baax ñu di ko fàttali askan wi mu bokk naa ko démb ak démb kat dañ doon bañ lii ak waaw, dañ doon bañ waaw ak déet. Am na suñu déet lañ doon bañ lañ waxoon bañ faat leen, am na suñu waxoon ne waaw lañ waxoon bañ faat leen. Ni ma ko junjee léegi si ñaar ñoom ñu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye natt boobu mooy nit ki dana nekk ci jàmm ba defe ne du jeex mukk, bu dootu xam fi mu teg tànkam, mu saalik. Waaye dana nekk ci fitna it ba tax koo wax waaw te fekk bëggutoon a wax waaw, waaw ga topp ko nag. Wala mu nekk ci xéewal ba ne déet bu mu fi amee, xamut war na fi amee wala waru fi amee, waaye bakkanam dong la topp ak xéewal gi. Ci ñetti xeet yooyu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu xam ne nag lu ñu wër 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 dañuy mujj tase ji fenn. Lu yoon yi wuute wuute ak lu ñu sori soree, dañuy mujj tase ji bis boo xam ne bii dara du fa nëbb. Yawma tubla sarair. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musul seytaane ki pakkam. Wa gafara allahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus.
Sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci loo xam ne ñu bari xamaguñ ko, buñ ko xamee it nanguñ ko, muy ku leen diingat wala ku diingat seen waay ak lu mën a doon ci ñoom. Diingat nag daa bari ay xeet, waaye bañ ciy tànn tey mooy diingat guy defar, diingat guy jagal. Ñu xam ne diingat moom diine moo ko yoonal, diine moo nangu ku gis lu mu war a diingat bu sartee tënkoo ci, bu sekkee sartee daje na ci moom, mu sañ ne déet, daal di cay teg baat. Suñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk ñi gëm Yàlla ñépp ay bokk lañ. Ñenn ñu nekk nag lañ bokk dafa am nu ñu koy séqe. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kenn ku nekk it bu jàppee ne pénc mam dëkk kenn la ca waa pénc ma, waru faa xool lu yàq pénc ma, ndax su yàqoo moom la yàqul. Su yàqoo ci kanamam te mënoon koo diingat diingat guy dagal, saa bu bëggee liggéey ci pénc ma day defar loola ba noppi door a defaraat la mu bëgg a def, muy liggéey yu bari ci aw yaramam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na diine ba mu jeex bu la ci kenn nax, laa diine dong la. Ñu ne ko kan? Mu ne ngir Yàlla, liggéey Yàlla ci jaam ñi. Ñaareel ba it jàllale njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ndax ca lay yam? Kan la ñuy diingat? Ne ko fi nga teg sa tànk du fa.
Laabire ko ne ko teg ko fee, mu ne rawati nag ñu jiitu ci kanam jullit yi ñoo ca raw, waaye ñépp topp ca. Koo xam ne bokk yi su jàddee ñépp jàdd, ku topp ci ginnaawam bu gisul yoon wi da nga naan ko toppal sa ndeyjoor wala toppal sa càmmoñ, lu ko mooy dana dugg ci kàmb duggaale ci ñëpp. Loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ad-diinu an nasiha. Qulna liman ya rasulallah? Qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Li tax nag diingat guy jagal munta ñàkk ci diggante nit ñi, nun nit ñépp saa suñ xëyee njuumte mi ngi nekk suñ gannaaw dañu dàq, wala mu nekk suñ kanam dañu dogale. Moo tax mag ñi daan ñaan ne Yàlla na la Yàlla musal ci am ndab akum ndog. Am ndab mooy lay jóge sa gannaaw nga geesu, nit ki geesu mu faagaagal ko, wala mu ne ci kanamam xamul fu mu koy jaar, mu di ko jéem sàkk fu mu koy jaar, loola faagaagal ko. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon kenn ku ci ku ne si ñun aajana lool ba munta ñàkk ku koy diingat diingat guy jagal. Loolu li muy tegtale mooy su boobaa jullit bu nekk ak moroom ma day mel ni ab seetu ci moroomam. Lu jëkkut ci moom bu mu ne mukk ci diw la jekk, ne ne jëkkut ci moom itam dina jëkkut ci man. Ndax diw mën naa gis, mën ngaa gis lu diw dul gis, mën ngaa dégg lu mu dul gis, mën ngaa dajal ak lu mu dul dajal. Moo tax noppi ci lépp du yëfi jullit. Bokk yi, li tax ma ne ñun ñëpp dañuy juum, ñii rek la Yàlla musal ci njuumte, ab yonent ak i malaayika. Yonent yi ci seen bopp kenn ku ci nekk jànkonte naag diingat yoo xam ne lay niru nit ca moom rek, ca moom moo ko waral, waaye gisuñ ci moom lu ñuy xeeb. Bu ñu demee ci Alxuraan suratu Yuusuf dañ ci fekk ñetti lépp Seydina Yuusuf alayhi salaam, wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbihi kadalika linasrifa anhu suua walfahsha. Lu tax? Innahu min ibadina almuxlasin. Mënut a def leneen. Yàlla ñi nopp ci ñoom waajal leen, ñoom la ñuy tuddee maasuum. Kenn ku ci nekk ñu tuddee ko maasuum. Yàlla moo ne yonent bi wa in lam tafal fama ballagta risalata wallahu yaasimuka min annaas. Seeni pexe li nit ñi fexe moom ne la na ci sam xel dal, duñ la mënal dara, duñ la mën a téqatal dara. Kon Seydina Yusuf alayhi salaam, Yàlla dane ba ko ak nit bëggee dikkal la dox digganteem ak def leneen, munu koo def ndax saa su Yàlla ngi ci kanam, mu ne ko jàkk. Innahu min ibadina al muxlasin. Muxlas nag ak muxlis du benn. Muxlis ñun ñoo koy natt ñun nit, waaye muxlas nag Yàllaa koy natt. Seytaane ci boppam xàmmee na leen ba muy wax ba ne la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almuxlasin, danaa leen bewloo ñoom ñépp. Ba yàgg mu xam ne Yàlla Yàlla, seytaane li muy bon bon xam na ne Yàlla moom kenn la. Illa ibadaka minhum almuxlasin, ba mu des ñi nga xam ne jaami Yàlla yi nga xam Yàlla moo leen tànnal boppam defar leen. Bokk yi ñooñu bu fekkoonte ne kenn dana mucc ci diingat, ñoom ñu mucc ca. Am na yonente bu mag ci ulul azmi la bokk, luñ ko waxoon Sayyidina Nuuhin alayhi salaam. Fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma naraaka illa basharan mislana, nit daal nga ni ñun, yemoo ca, waaye wa ma nara tabaaka illa alladina hum araziluna baadiya ra. Nit kese nga, yemoo ci, waaye ñi la topp sax duñ nit ñi gën ci nit ñi. Xanaa loola di nga fa la yam, buñ ci yemoon mu tane. Wa ma naraka tabaaka illa alladina hum araziluna baadiya ra wa ma nara lakum alayna min fadl, gënoo fi kenn, bal nazunnukum kaadibin. Bal li wér te wóor sax mooy yow mii njortuñu, dañoo wóor ne ci ñii nga bokk ak ñaar ñi dul wax muy wér. Loolu Alxuraan la wax, waxuma ko, bal nazunnukum kaadibin, Alxuraan ñu ko def ni loolu la ñu waxoon ko. Kon bokk diingat amul kenn kuy dund ku ci mën a mucc. Kan nag Moom la ñuy natt mu feesal ba bu gisee lu yàqu ci penc mi mu ne nangam yàqu ci penc mi, kan lay doon? Bu mu doon koo xam ne day wut tur rek bëgg siiw naan maane nangam ba mu fi defee nangam maa ko ne déedéet, kooko feesalul àndaar def. Waaye bu mu doon koo xam ne it daa am lu mu ciy séentu loo xam ne ëllëg si biir mën na ko caa dikkal, déedéet. Waaye kon bu ma ko tënkee mooy koo xam ne daal daa xam ne lu yàqu moom la yàqal, lu yàqu moom la yàqul. Ñaareel ba it mu di ko wax te Yàlla dong tax, Yàlla daal xam ne lee ma nga yàqu te bu yàqoo day law di law ba yàqaale moom lim yoroon lépp. Moom la yonent bi di leeral ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, mooy diingat. Képp koo xam ne am na kàttan gis lu dul noonu njakkare, su amee kàttan na ne déet lii du fi amee. Fa in lam yastati fa bi lisaani, su ko munta dindi nga xam ne amul kàttan googu mu ne lee dama ma nga yàqu. Xanaa lu way saña di saña di saña sañ ne gone gay kaas yam yor dagalu leen ko ba dama ko daaneel, wala gone gaa ngay daanu wala ma ngay lakk. Loolu jigéen kuy defar la. Buñ ne mukk bàyyi leen gone yi ñuy dox seeni soxla, bu leen neexee yor ay kaas, bu leen neexee daanu sawara yi, déedéet. Boo ko seetaanee te newoon fa dañ naan lu tax di ko seetaan ba muy daanu sawara, wala lu tax muy tëj kaas bi sama nangu lu jege la. Moo tax muñ nga yonent yi yoroon alayhim salaatu wassalaam, dëgg-dëgg nag jullit yëpp war nañ koo jàng ci ñu nangu ñu di leen diingat, rawati nag loo xam ne moom nit ñi la ko jox, yonent yi lañ yoroon, Yàlla leen ko joxoon, waaye ñeneen ñi ci des ñëpp di jot nit ñi leen ko jox. Kon kii diingat day tàmbalee ci boppam, xool ba xam moom jag na wala jagut. Su jàppee ne lañ ko santoon ma nga ca, ku mu gis nekkoo ca, mu ne la sa waay du noonu. Su la ko waxee jaanam wàcc, soo ko defee sa jaan wàcc, soo ko defut jaanam wàcc na moom, looloo ko ca waroon. Moo tax Yàlla na ci alquran lu mën a dal nit ki, bu leen gënalee wala bu leen gënalut, Yàlla du ma sa wàcc mukk di ko def nam gëne. Yéen ñi yéen a ko mën a def nam gëne, yéen a koy diingat, diingat koy defar. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon kenn ci yéen doon ab jullit dëgg dëgg dëgg, te du li mu bëggal boppam lay bëggal ñëpp. Li mu bëggal boppam mooy lu ci nekk jag mel na mu war a mel. Kon boo wuru si ta seetaan kuy def lu jagat nga ne ca pat ndax sama yoon nekku ci, déedéet. Waaye nee na it da leen dimbalante ci seen biir, ginnaaw ay bokk ngeen. Dimbalante ga rawat nag buñ tooñee sa mbokk wala sa mbokk tooñ, ñu ne kuñ tooñ sa mbokk rek xam na ni ñu koy dimbale, dem wallu ji ko. Mu ne ñoo yem, bu tooñee da nga koy wallu ji, da nga koy diingat ne ko li nga def doon unsur axaaka zaliman aw mazluma. Waaye ci waxi waroom xam-xam yu yàgg yi itam jëlee nañ ci ñu ne jullit bi joxut mbokkum jullitam hadiya ju gën wax ko baat yoo xam ne bu ko seetloo ba dem boo waxtaan ak ngegenaayam dana xam ne kii li ma wax dëgg la, su ko dee jëfe ak su ko dul jëfe. Ma hada muslimun li axihi hadiyatan afdala min kalimatin taziduhu hudan aw tarudduhu an rada. Moo tax diingat buy defar kenn waru koo bañ, kenn waru koo bañ. Suñ bu mag bi ñu lëkkaloon daanaka ci diingat la doxe ba natt bi ko dal bépp dal ko. Dañ ko ne da ngay def nangam, mu xam ne loola Yàlla santaane wu ko, yonent bi santaane wu ko, moom ci boppam bëggu koo def. Ñu di ko ca diingat, di ko diingat ba boole ko ak nañ ko booleel, ñu ne ko nuus téye fanweeri at yu teg ba ni ko Yàlla jëlee ci seeni loxo jël ko moom. Kon boog ñu tollu ñenn ba gisu ko diingat, yonent yi ñëw gën ci nit ñi, dañu leen daal diingat. Waaye Alxuraan la ca ne ci aay yi tegtale ne kenn sëñ te bañ ñu di ko diingat dafa bàyyi. Kon man nañuy féete ak kañ féeteel, waaye nag buñ farfarloo ba lu mu def rek na la nañ koy diingat. Mën nga ko bañ a fësal, Ci kaw ñëpp yi dégg, waaye rocc ko ndànk dem ba ca moom nga ne ko lii kat du ne, ndax ki ne ci mbedd mi wala mu ne ci pénc mi la muy gis, kana ca biir néeg ba du ko gis, mën na ko bañ gis, te ne mën nañu nettalee ko noo xam ne nii bokkut ak nam demee. Rawat nag ñu farak moom, boo farak moom moom da ngay seet la mu bëgg a dégg rek nga dikk ko dégtal, te su boobaa lu yàqu doo ci mucc. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na yeneen fu Sayyidina Huud alayhi salaam di wax ne wa ila aadin axaahum huuda, ba muy wax di wax di wax ba jaanam di bëgg a wàcc, dana uballighukum risalaati rabbi wa ana lakum naasixun amin. Lii ngeen def dama koy diiŋat, waaye diiŋat buy defar la. Li ma ne doo xëy xëy ne tànjang, Yàlla nee na woon koo fekk mu tiim ay bant naan Yàlla la sax, bul ko ne du Yàlla. Diiŋat nga ko, tegalu ko fa dara lu mën a dégg, ndax ak déggam foofu la tolloogul. Da ngay ànd ak moom di wax di wax di wax ba mu nangu laa déglu, ba nga koy mën a jëlee ci lam nekk di ko indi ci li nga nekk te muy dëgg. Wala tasubbu alladina yad'una min duni illahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm kadalika zayyanna li kulli ummatin amalahum. Kenn ku ne la nekk day def ne noona la. Léegi nag diingat buy defar, benn jullit sañu koo bañ, waru koo sañ a bañ su fekkee xam na lan mooy diingat buy defar. Waaye bokk yi, suñu boroom subhanahu wa taala wàcceegu fi koo xam ne kii lu mu def rek na la. Yonent bi ko Yàlla wax da koo waajal, nee na du waxe bakkanam mukk, te lay teg sa ci loole mooy musu leen a wax lu leen neex, mus ta fekk la leen neex mu leen ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. La cay firnde mooy am na ku ñu waroon a dog loxoom, ñu ñëw di ko ñaanal njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa ko mooy kii ak kaa daf leen a xaatu na leen Fatima bint rasulillah su defoon li kiy def ma dagg loxoom, nit ñi nar dagg loxoom keneen ki. Yàlla moo ko digle: wa saariqu mooy sàcc bu góor, wa saariqatu mooy sàcc bu jigéen, faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu azizun hakim. Kon boog dii nga tangu noonu bari nay xeet lool, waaye ba cay jagal moom kenn waru ko bañ. Ne ko ku nekk tàmbalee ci biir këram, ne ko ku nekk tàmbalee ci biir këram, nangu waa këram di ko diingat ci lu muy def te waru koo def, lu mu wax te waru ko woon a waxe noonu, fu mu jaarale ab miir te waru ko woon a jaarale, wala boog peinture bi sax ci gësam rafet waaye rafet ci waa kër gi, sañ nañ koo di nga ne ko tey nga wut peinture bi mel nangam, war na koo nangu. Waaye waa kër ga it waruñoo sañ a bañ boroom kër ga di leen dingat xorom si ëpp na, kum naqari déggoo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngaa war bu ëllëgee rek nga ne fas naa ko yéene du ëpp na mu ëpp woon tey, suukar si ëpp na noona, daa tàng ba ëpp noona. Donte am na ci dingat yooyu moom dingat rek la, ci xeet yu bari lay bokk. Dugal sa loxo yëkkati ni suu kenn mënu ko lekk ak reewande la, na ko nit ñi muñe muñe ko na tibb ñaari tibb ne dafa wex xorom mu su ko lekk, reewande dong la, du dingat. Daa saf suukar delloo wala safut suukar, reewande la. Yàlla na Yàlla dafa dëgg topp te xam ne xam-xam bu am njariñ te mooy diingat bu guy jagal day dugg ci li ñu waxoon ne alxikmatu dallatu lmumin anna wajadaha fa huwa axaqu biha. Lu baax luy defar fu ko ab jullit dégg doonte jëmalewuñ ko ci moom na jël, ndax yëfama lu baax ab jullit ko moom. Subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi yépp, di leen sant la Yàlla ci la ñu taxawoon fii daaw ñaan ko bi at mi catee nii mu catee. Ñaanoon nanu ko fekke ko te tal ko, may nañu ko, ñoo ngi koy ñaanaat fekke wat ko déwén te tal ko.
Mu mel ne at mu cate nii mu catee, nit ki war na caa xoolaat gannaawam, gën a gàttal ay mébétam, te gën a defar ab xolam, pas-pasam, gën a defar ay jëfam, te xam ne at mu jàll dig baa ngi gën a jege si. Waxuñu sax am at, waaye weer wu jàll, waxuñu sax weer wu jàll, waaye bis bu jàll rek, dig ba mi ngi gën di jege si. Kon boog bu am at catee, am at di dëgmal ci lu gàtt, waris na koo teertoo moom at moomee di ñëw, tuub gu wér, gu dëggu ci nun, xool la ca gannaaw lu ca melut na mu war a mel, ñu fas yéene at mi ñuy dugg moom, ginnaaw bu nu ñaanee Yàlla fekke cottite la, mu ànd ak jëf joo xam ne lañ cay réccu du bari. Lañ cay réccu mooy lu teewoon rek ma baril ko, ndax kat suñu Boroom la mu waxoon du dañ: lan yuaxira Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Lan moom ñi xam làmmiñ woowu nee nañ la muy dàq du mas a am. Ab dig mi ngi daw di ñëw te du fomm, te dig ba la muy dige mooy faatu. Te faatu suñu Borom wax na ci Alxuraan ne ku xëy ñu ne ko ku def nangam du dee ci bis bi, lu mu laaj dana ko ko jaral. Waaye xamut ne moom daa defe ne deewang ci ginnaawam mu di ko daw, waaye dee ci kanamam. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. La ñu cay yóbbu nag mooy bis yi, weer yi ak at yi. Kon kenn ku ci nekk at mi bu koy teertu na tuub, duggaale ko ca, fas yéene lam defoon ba tax muy tuub du ca dellu. Yàlla xam na mu xam lam séq ki nit tañ xam ko it, mu fexe ba kenn ku ci nekk mu delloo la la nga yor, lam la yore loon, su dee alal, su dee ay wax, mu dem ba ca yow mu ne wax naa la nangam, jéggal ma, ba buy dugg ci at mi set wecc. Abdullah ibn Mas'ud daana wax ne bu amee lu muy rëccu ci dundam mooy bis bu jant bi sooyee. Saa bu jant bi sooyee, la muy rëccu mooy wóor na ko ne ak ab digam mi ngi gën di jege si, manam di gën di yées tam, di gën di, mi ngi dox jëm ci tële daal, mi ngi dox jëm ci tële, bis bu set mi ngi dox jëm ci tële, ay fanam di wàññi ko, te wóor na ko ne bis bu dem lu mu jigi defutoon dutu ko ca def, weesu na. Doy na sëkk rëccu. Kenn ci ñu baax ñi nee na ku dund bis ba mu àgg, waxutum at, xëy jant bi fenk fekk ko fi ba so, mu wóor ko ne moom amut lenn lu mu ca taxawe, lu mu waroon a taxawe, moo xam muy lu mu war a def def ko digganteem ak doomu aadama yi, jaami Yàlla yi, wala farata ju mu war a jooxe te jooxewu ko. Xam nga ne moom fay moo fa sës, bis ba jàll na, wala boog bis boo xam ne tàmbaliwu ca lenn lu baax, yal nañu ci Yàlla musal, wala sàkku jiwu ca benn tomb bu koy jàngal lu koy leeralal diineem wala mbirum addunaam digganteem ak jaami Yàlla. Nee na kooka teg na bis ba àq, bis ba dana ko layoo ak moom, te su layoo ak moom dana ko yey, ndax dara jotu ko ca woon. Jant bi fenk na ba so, duxut ci dara lu am njariñ, joxewut jenn farata. Nee na bis boobee dana layoo ak moom, te su layoo ak moom dana ko lay, dana ko yey, te kenn tooñu ko, moo tooñ, moo tooñ boppam. Wax nañu it ne yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñépp njuumte mën na leen a dal, waaye nag bu ñuy tànn ci nit ñi te ñépp mas a juum, ña ca gën tane ca moo ñi nga xam ne saa buñ juumee nangu ne juum nañ, ñu tuub, ndax Yàlla ne innahu la yuhibbu zalimin, li muy bañ bañ ko tooñ, yuhibbu tawabin.
Kon fexe ba bokk ca xaaj ba gënal Yàlla, bu am jot, bu am at dee dem, kenn ku ne moo gën a xam boppam, la mu wéet def ko xam na ko, la ca nit ñi xam, xam nañ ko. Na tuub, fas yéene du ca delluwaat mukk, bala ko daloon ci at mi bañ koo dalaat, ndax kat at mi ñuy dugg Yàlla rek xam, ñun nag Yàlla nañ ca bokk, waaye Yàlla rek xam kan moo koy dundaat ba mu jeex. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tuub tuub gu sell day mel ni ku musta am bàkkaar bu ko tax ba tax koy tuub. Meññatum déglu nag nee nañ mooy jéem a topp. Yàlla na nu Yàlla dimbale ban bokk ci ñi nga xam ne suñuy déglu di dégg fas yéene jëfe. Waaye Yàlla na nu Yàlla musal ci ñi nga xam ne suñuy wax ak ku man di wax, su fekkee la ñuy wax neexut ci moom, bu noppee mu ne ah, yow la engagé. Sawaun alayna awaazta am lam takun min alwaa'izin. Waaraateeg ñàkk a waar ñoo yem ci ñun, li ñuy jàpp jàpp nañ ko ba noppi, kenn mënuñoo wàññi. Yàlla ñu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Tuub nag li tax mu jar ko, suñu Boroom nee na bu kenn dem ba yàgg mu ne lim def Yàlla mënu ko koo jéggal, wala li ko dal lim def moo ko ko teg, lim def moo ko teg li ko dal, Yàlla nee na du nax, na daal di tuub, rawat nag mu dundub at. Ndax nee na ci Alxuraan su fekkonte ne Yàlla day jàppe nit ñi tooñ gi ñuy tooñ, du fi bàyyi kenn kuy dox. Waaye nag yàkkamtiwul dara, ku ci ne wutal na dig boo xam ne doo ko romb, te boo ñëwee bu dig ba agsee, keroog ngay xam ne lépp dëgg la. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Kooku mooy ki nga xam ne dafa def ab safaan ba defe ne lu ko dal ab safaan a ko ko teg, wala li dal nit ñi safaan bi muy def moo ñam ko séqal ñoo ko koy teg, ñoo ko teg nit ñi. Yàlla nee na déedéet, yàkkamtiwul dara, xam na ni loolu wiiri wiiri mënu ko rëcc. Moo tax tuub mat di gaaw a def. Waaye ku ne ci lam war a nekk ba defe ne moom mii li muy def tamit lam war a def moo tax jàmm amit, Yàlla nee na déedéet. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Ku def lam war a def ba defe ne moo may nit ñi jàmm it mën naa jëwum, ndax ba mu ñëwagut ku fi nekkoon di ko def, bu demee ba jóge fi ku ko fi wuutu xamu ko, xamul ña ci Yàlla nangul ba mu ñëwagul, xamul ñi Yàlla di nangul gannaaw, te moom fu mu demee rek jeex. Ida mata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas, Yonent bee ko wax, ku xas ba faatu moom la mu doon def jeex na tàkk. Fa ida jaa ajaluhum fa inna Allaha kaana bi ibadihi basira. Kon boog at maa ngi noonu, diggante daaw ak ren, ne ku nekk xool lam weesu, gannaaw Yàlla moo gën a xam ñépp. Mu ne Yàlla, at mii ma jàll def naa ci nangam ak nangam ak nangam, wax ko ca kaw, teewul Yàlla dégg ko. Waxin la, fas yéene réccu. Am na nag boroom xam-xam bu wax ne bàkkaar dëgg, bu ko nit ki tuubee ba Yàlla jéggal ko ko, nam koy xamee mooy saa su sa am xelam jógul rek mën naa rafet njort. Waaye saa bu koy fàtte di def li ñuy wax israaf, di nuur ne loolu weesu na, waaye jamono la woon rek, bu wéyee mu tàmbaliwaat leneen, wala tuub naa, dégg ñu naan tuub leen, tuub leen, muy tuub naa, bu xëyee tàmbaliwaat. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla dimbale nii ñu ko tàmbale woon daaw ba agsi fii, ñu tàmbalee ko muy dugg si feeki fan yu néew. Yàlla may nu ak wér ak tal, te nangu loonu jëfe ay ndigalam, te dawloonu ba faaw bàyyi ay tere. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante sunu Boroom,
Maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi lépp.
Julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn gàkk-gàkk boo xam ne bu dalee ci kaw pénc mi rek njekkare tàmbale am. Njekkare la bokk na ca Des gannaaw, ñàkk xam. Léeg-léeg nit jël gànnaay jëm ci moroomum nitam. Buñ ko tënkee daal, moo yoon bi nga xam ne mooy gàkk bi nga xam ne ci wér di lay jëmale nit ak xel mu lëndëm mu yàqu. Tomb boobu nag mooy li ñuy wax ñàkk. Ñàkk nag ba ñàkk jeex ba ca yées mooy ñàkk pas-pasu gëm Yàlla. Suñu Boroom joxe na ci misaal ci Alxuraan, nee na ab dëkk ngi woon nii boo xam ne dara daawu fa jeex, kenn daawut ubu, kër ya amuñ woon ay ubeer. Ndax lan? Xel mu dal ci ne loo dencit fa nga ko bàyyi woon fa nga koy fekk, xanaa dogalub Yàlla dëgg, wala boog muy loo xam ne mën naa jóge fa mu taxaw. Waaye nee na dañoo xëy xëy rek pas-pas tàmbalee jeex fa ñoom, suñu Boroom nattu leen, mosal leen dëgg dëggi gàkk-gàkk ak jàngoro ji nekk ci ñàkk. Yal nañu ci Yàlla musal. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allahi fa adaqaha Allahu libasa al-ju'i wal xawf bima kanu yasna'un. Ñàkk moomu nag, ñi ci seen xam-xam màcc dëgg nee nañ mooy nit ki yi nit munta ñàkk mënu koo dajale. Benn la muy jëfandikoo ba mën caa jaamu Yàlla, bu fekkee ma nga ak pas-pas ba ba tey, muy niñ ko xamee ci réew mi, xëy lekk, bu bëccëgee mu lekk, bu ngoonee mu lekk, mënu ko matal. Ñaareel ba it, fa mu dëkk, soo fa demee, bu dee koo xam ne daa mën a wanu, du la fa nangoo yóbbu, ndax melut ni këri nit ni barabi nit ñi mel. Waaye it bare na yu muy wuute ci ay ndaje yoo xam ne la ko koy xañ mooy daa amul lu mu sol. Loolu nag dogalub Yàlla, waaye Yàlla it mooy dogal nit ki war a jóg dem wuti yooyu nga xam ne bu munta am yëpp it, lu ci ne mu am ca lu tane ba mu mën a wàññiku. Kon dogalub Yàlla saa su nekk dañ koy moytu jëm ci dogalub Yàlla waat. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Moom moomu nag di ñàkk, junj naa ko léegi, dana tax nit gajadam. Gajadam mooy xëy xëy mere ñépp, kenn defu ko dara, mu daal di jël rek gànnaay, fekk kuy dem mu am ci moom yaakaar ne ko tegal fii li nga yor, mu teg ko fa. Benn mu teg ko fa, mu jël ko dem, wala mu jéem a jàkkaarloog moom mu faagaagal ko. Léeg-léeg ñu def ko koo xam ne duñu fekk ci moom dara. Ñàkk da koy def. Moom ñàkk nag am na ci lool yàccaaralu nit ki ak tayalam manal na ko. Lu mel ne ku nanguwut a liggéey, lu mel ne koo xam ne saa su nekk day wéeru fi aw nit rek, fu tas mu jàll feneen. Ñu naan diw day yewiwaate ak du yewiwaate. Waaye am na lu koy teg nit it, koo xam ne àlluwam jot a bënn mu bàyyi jàng ba mën a am lu muy liggéey. Waaye koo xam ne it am xelam jëmalewu ko ci lu dul seet lu ñaaw lu muy joxañ nit ki ba nit ki di ko ca jox dara mu di ko dunde. Kooku lu mu bari bari ku ñàkk la. Waaye bari ay bor, di jaay yu amul, di wanu, di leb, di tegale. Léeg-léeg mu leb loo xam ne sax jëriñu ko dara, du ko doyee dara. Leb maye, leb maye. Am na si ñooñ seen kawari bopp yi nam toll, daanaka seeni bor a ko ëpp. Am na ñu fi bàyyi ko, lañ fa lañ am lépp dañ koy jaay faye koy bor te du tax mu mat. Jamono ba mu koy def dañ koy jàppe ku jeexalu dara te moo gënoon a ñàkk ci ñëpp, ndax day leb di def foo xam ne jëru ko. Waaye bu fekkee li ñëpp bokk la it, mën na si koo yéegal ba ci Koo xam ne ñëpp dañuy dajale di ko joxit, su yorut alal ja nam ko war a yore, loolu dana waral ak ñàkk ci ñëpp, ndax ña ca war a jot duñ ci jot. Waaye it yi nga xam ne Yàllaa ko jox jaam ñi war koo bokk, benn muy génn ci suuf si wala muy génn ci ndox mi it, léeg-léeg mu tagg ci yoxo yoo xam ne yi nañ koy yore dana jural nit ñi ak ñàkk, ndax kenn du ci jot wàllam. Ñu néew ñoo koy dajale ne ko fatiix yàq ko, ndax am na ci loolu mu ni su ko lekk, waaye dañ koy yàq. Ñàkk moomu nag bu dee dogalu Yàlla junj naa ko wuti dara muy safaanoog ki ne woon yàcc yàccaaral ndax tayalam, wala koo xam ne day wéeru ci nit ñi rek, ku sonn mu dem ci keneen. No ni mu doonee dogalu Yàlla it na la doonee dogalu Yàlla mu dem wuti nit ñëpp. Suñu borom mi ngi wax ci Alquran ne huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yàlla mi bind suuf si moo ko tàllal, li ci ëpp di ak joor yi rax joor gi aw xur lay tudd, wala aw doj, aw tund, wala bo ay dédd. Waaye li ëpp ci li nit ci jariñoo suuf si moom dafa tàll. Mu ne moo tax mu ne famshu fi manakibiha, ngir nga bañ a aju ci kaw kenn, ne nongu ci kawam di wéeru ci moom, wala ne yàcc bañ a def dara lu ne nga di ko séntu ci keneen. Nee na dox leen, génn leen rek, ku xëy na jóg dem. Famshu fi manakibiha mi ngi mel ne yoon wi nga xam ne moo jógee fii jëm Ndakaaru, dëkk boo jub ñaar daañu la wan ab mankab, ne la boo bëggee jëm dëkk sàngam, hada huwa mankab, fii ngay jàdde, boo ko wàccut dana la yóbbu ci dëkk sàngam. Kon Yàlla dafa digal jàmm bi, lislaam jàngale ko ci kenn bañ ne yàcc yàccaaral ba bu nit ñay man du man, bu nit ñuy jéem du jéem dara. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ab xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gën koo leeral, nee na koo xam ne daa guddee wala mu fanaan àll ba waa këram jaaxle ci moom, te la ko ko teg mooy sàkk lu lew, mi ngi dox ci njëgalu suñu borom. Man baata kàllan min talabil xalaali baata maxfuran lah. Wala mu yend fa, kenn ngi nii ci gaa yu baax yu jëkk ya, dafa taseeg benn waay, ñëpp yéem ko ci baax. Waaye ne ko looy liggéeyee? Mu ne ko jaamu Yàlla. Mu ne ko jaamu Yàlla moom ngay lekk di naan? Mu ne ko déet, lekk ak naan sama menn mbokk moo ma ko yoral. Mu ne kookaa la gën a jaam, kookaa dàq jaamu Yàlla. Kay jaamu Yàlla di liggéey ci yow ba nga mën a jaamu Yàlla, kooka moo la dàq jaamu Yàlla fuuf. Kon jaamu Yàlla dàqontiwul rek ak dem di liggéey. Maada tasna? Qaala ataabad. Qaala man yauluk? Qaala axi. Qaala axuka abadu mink. Moo la dàq jaamu Yàlla fuuf. Kon boog yàccaaral ak wéeru ci nit ñi kese kese di yaakaar lu ñu lay jox, bu fekkee ma ngay bare la it ci ñàkk bu leer la nekk, ndax amut lu moomal boppam, saa su ne mi ngi ko aj ci keneen. Waaye bari bor itam noona, bor moom yàqut ak dund, yàqutub jaamu Yàlla, waaye na dem ci farata. Suñ fallu dane diw waxtaan moom ba yàgg, diw ne ko moom de su faatu woon tey yëreelut kenn bor. Mu ne ko ku ñàkk jom nga, ndax sëgg nga ba tey ci loo xam ne mën nga caa siggi, waaye da ngay leb di fay. Moo tax Alquran ne ida tadayantum ya ayuha allazina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu, ba ñu ko. Waaye da ngay leb te fas yéenee fay, te la ngay leb nekk farata. Moo tax gàkk-gàkk boobu di ñàkk, lislaam andil na ko saafara. Saafara junj na ay ayaat wala benn aaya boo xam ne nee na ku xëy na dem wuti te bañ yaakaar nit ñi, Yàlla joxe. Ñàkk bokk na ci li koy teg mbooloo xaq ju war a génne ci waroom alal yi te demut ci ñoom. Nga xam ne waroom alal yi ñoo xañ nit ñi seen xaq ba ñàkk juddu fa ñoom, mënal leen lu nekk. Ndax Alquran waxoon naa ko waroom alal yi wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Waaye buñ ko gënee yaatalit ba réew mi mën koo dégg, saa su nekk ñu gis ñu taxaw ci aw naaj wu tàng jongoru wala ñu dëgmu diw Ne ko fay ñu la nga ñu ameeloon. Kooku xanaa déggul waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu. Kenn ku ci nekk boo ko liggéeyloo balaa aw ñàkk xama fenn na nga ko fay. Loolu li fi jële ñàkk ci la bokk, waaye li fi saxal ak ñàkk bokk na ca di liggéeylu te doo fay dara, wala ñaari fan ñett mu ne daanu na mënut a fay, taxawalaat leneen loo xam ne day woowaat ñeneen di ko def, di dem di dem di dem. Lu baree bari la loolu li fi tee ñàkk bi ci la bokk. Waaye nag la leen ëmb lépp, lislaam nee na woon jullit yi ku ci amati alal bu tolloo nangam génn ca loo xam ne Yàllaa ko moom nga tegal ko ko fee, mu wax la ña nga ko koy joxal, muy asaka. Asaka moom li ñi ci wax bari nañ, waaye nit ñi moom ba fi mu toll nii dañoo defee ni ay caaxaan la. Te moo ne mas naa tax ab xare takk. Sidna Abu Bakar dane diw asaka jot na, muy niig niigal, mu ne lu ñu daan def ci jamono yonent bi du ma nangu ko tàmbalee ci man muy jeex di rey lislaam. Kon boog waru garu la ci buñ bëggee xeex ñàkk, ñi nga xam ne seen kàddu kawe na, saa bu weer dee ñu fàttaliwaat nit ñi seeni asaka, ndax am na ci weer wu tàmbali rek am na ko ca tàmbali woon a liggéey te am na nisaab, waaye ak mu jeex it am na ñu ci tàmbali woon a liggéey te am na nisaab. Mbay moom waxaale wuñ ko, mbay mi moom mu ci gën a daw yaram. Lu tax Yàlla te am ndoxam léeg-léeg ba ñuy jàq di ñaan moo ko xam, waaye newoon na ku def daal di gis, ku def nangam ma fay ko. Am na ñu doon kañ ne bu ëllëgee bu ñu demee aljanna dañuy tàllal ñu di leen fay rek mu téye jeex. Ñu ne Yàlla kii lu mu def? Mu ne innahum kaanu qabla dalika muxsinin, kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun wa fi amwalihim. Seen alal dañ doon génn asaka ak di ci dimbali nit ñi ba jàkk mën fay jóge ca la bokk. Ñu ngi tàmbalee ci innal muttaqina fi jannatin wa uyunin axidina ma atahum rabbuhum. Kon l'islam bàyyiwul dara. Newoon na it nit ki war naa fexe ba am dignité ci boppam, kenn bañ koo yeb. Ku kenn yebut mooy ko ne coow jub. Sëñ bu mag bi nee na woon dénk naa leen ngeen teg seen tànk ci ak njub, ndax ku jub kenn du ko yàpp. Daan ne dégg ngeen ba tàyyi gone yi wàcc leen garab gune ba mu des wàcc leen ron gi. Ron moom mag sax yëbu ko, waxuma laa gone. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Bu ko yonent bi waxut it lu leer la. Saa su ne fexe ba am si dignité bokk ci ñuy joxe moo gën saa su ne ngay tàllal. Doonte ñaar yëpp fi lay nekk, faaw mu am ñu féete woo tàllal, waaye da yow ginnaaw Yàlla dogal nga mën a tàllal, am doole, dara jotu la, te ñu ngi koy xamee ci bu ndab teewee kenn du la ca man, su naan yu sedd ak yu neex jotee kenn du la ca man, suñu nelaw kenn du la ca man, na nga xam ne kenn waru laa man ci waar bi ci liggéey. Kon al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Li ma ne Yàlla nee na wëndeelu leen ci suuf si, ku xëy na xëy, suuf si yaatu mu neex naa doxe. Léeg-léeg nga gis fenn nga jàdd fa wuti fa dogalub Yàlla, Yàlla mën laa dajale moom. Sama mbokk yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu càmm joxe nañ ci misaal mu leer. Saa suñ demee ba ñax amatut fii ñu dëkkoon te ñu dégg ñax fa barab, du tax ñu ne Yàlla moo def ñax mi fépp. Dañuy daal di takk wute li fa ñax ma nekk, moo ne foofu Yàlla fa nekk, fii ñu jóge suufu si Yàlla, foofa suufu si Yàlla. Waaye Yàlla moo ne huwa allazi jaala lakum arda dalulan famshu fi manakibiha. Kon boog ñàkk gàkk-gàkk la boo xam ne mi ngi ci suñu biir ci penc mi, boo xam ne lenn li nit a koy teg boppam te mu gën a bari. Sangu solo grand place bu tas mu dem ca beneen, kum gis topp la, soo ko joxee baax na, soo ko joxut baax na, soo ko joxut mu wax ci ay kàddu, soo ko joxee baax na mu ne yaa fi gën, soo ko joxut mu ne nangam ak nangam, soo ko joxee mu ne baax na ba génn ne mag moom lu mu nangu teg ko ko dagan na, du la ci sant, du la ci ñaanal Yàlla, da la jàppe ku yeewoogul. Waaye bokk na ci li ñàkk, li tax ñàkk gën fee yàgg, di fi gën a yàgg it, Mooy ñi yore alal ji, moo xam muy alal joo xam ne daa am ñu ko bokk te bëreewuñ noona, waaye ña nga dajale di jox kenn, kooka na ca tuŋaañ faranglaayu ca kaw, daal di samp ay bàndam ca kaw alal ja, toog ca, kenn du laal, kenn du xool. Waaye ñi nga xam ne it yor nañ lu gën a kawe loola, li ñëpp ñëpp bokkit, léegi lañu teg nit ñi ak ñàkk, mooy dañ ko dul yore nañ ko war a yore. Ñu néewu néew ñoo cay jariñ, waaye bokk na ci li waral ñàkkit di leb loo xam ne du farata, di ko def foo xam ne du farata. Bu fekkee lii ñu ci ñuul ñuy wax ne ku faatu bu ñu fayut ay borom du tàlli, am na ci ñoo xam ne ba fi mu toll nii ña nga banku, ndax mënuñu leen a fayal la ñu leb, kenn mënu koo fay. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci gàkk-gàkk boobu ñuy wax ñàkk. Te saa su nekk nag ñu ngi dox jëm ci lu koy fànq, kenn koy di ko moytul boppam, waaye di ko moytul keneen koo xam tam ak xam daa nekk ci moom. Tudd naa léegi yonent bi ne kuy liggéeyloo nit ñi sallallahu alayhi wa sallam, bu noppee na nga ko fay. Léegi da nga gis ku ne lu tax ñii di liggéeyloo nit ñi duñ leen fay. Ku ñuy liggéeyloo te duñ la fay, buñ la fay dalaa neex, waaye bala nga caa dugg su la soobee nga ne ko ñaata nga may fay. Moo tax am na xakim boo xam ne nee na daa am ku liggéeyaloon kilifa ba noppi, kilifa ga ne ko ma ñaanal la wala ma fay la, mu ne ko yaar yépp de loo ci def na gaaw, waaye nag ci laa bëggoon a paas, kon da koy fayu. Waaye am na si ñoo xam ne xamuñu fay, ak ñaan lañ xam. Te bokk yi ku yor lu mu la fayee nga gis ko xam xel ne mën na ko, ndax su la ñaanal da nga ko gëm, yaakaaruma ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp.
Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante sunu
Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp it ci bés bu mag bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal, di ñaan sunu boroom fee ñay aj taxaw tey muy Arafa ak la cay topp lépp, Yàlla na suñu boroom sëmbërtal yërmandeem, nangu ñaan ñañ fay ñaan yépp te tasaare ko ci àdduna bi yépp. Muy bés yoo xam ne lépp am njàngat la, bañ ca tànn tey nag di ci fàttalante ak képp ku ko nangu. Sunu boroom mi nga wax ak ñun ci Alxuraan naan képp koo xam ne xool na gannaawam, xam ne fa mu tegoon tànkam du fa, mu dëpp réccu ko te fas yéene du ko fa tegaat mukk. Loolu ab jéego la. Ñaareel ba mu kennal Yàlla, wóolu ko. Ñaar, ñetteel ba teg ca lépp lu mu jëf, xam-xam ko teg ak nañ ko ko sante. Yàlla nee na ëllëg kookee ca ñay texe ëllëg lay bokk. Fa amma man taaba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna min al muflihin. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nu mën a kennal sunu boroom te wóolu ko teg ca, ndax loolu rek ci la nit di amee li mu bëgg fii, ca la koy amee ëllëg. Bokk yi, kennal Yàlla te wóolu ko mooy musal ab jullit ci fuy fii, waaye moo koy ñag ñag bu dëll ba du fa mën a génnati di def leneen luñ koy joxañe ëllëg. Ndax kennal Yàlla te wóolu ko jëmewut ab jullit fudul fa ko gënal. Fa koy gënal nag ëllëg mooy lépp lu muy jëf rek mu xam fa muy teg tànkam. Du ko xam yam ca, waaye mooy fañ ko ko tegloo mu yam ca kepp. Bu ko fa tegee, buy teggewaat mu xool fañ ko joxoñaat mu teg ko fa yam ca kepp. Su boobaa desu gis ci jullit bi lu dul di bu set muy gën di leer leerug jë, di gën di leer leerug xol, waaye di gën di wan gannaaw safaanub loola. Ndax meññatum kennal Yàlla te wóolu ko du ay wax kese, Daa war a feeñ ci ay jëf, la muy jëf doon lu baax teg ca. Ku settantal alquran kemuk déggam dana ca fekk aayay alquran yuy tegtale kennal Yàlla, wóolu ko, di ko jëfe, maanaam di jëfe ay ndigalam. Ana fu muy mujj ak nit ëllëg? Bu ñu demee ci alquran danañ ca fekk, mi ngi suratu Yunus: inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ñi nga xam ne dañoo kennal Yàlla te wóolu ko, di ko gungee lu ñuy def, ñu xam fañ ko teg te lépp di doon lu baax, seen kennal Yàlla ga moo leen di wommat ba àgg ci barab boo xam ne tajri min tahtihimul anhaar, yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anhaar fi jannati naim. Yal na nu ci Yàlla boole. Waaye kennal Yàlla it te wóolu ko di ko jëfe am nag pay, ndax aljanna yi li ñuy limu yëpp kawente nañ ay daraja, gën nañoo neexante. Am na fi muy waxe ne na ngeen xam ne ku kennal Yàlla te wóolu ko, boole ko gunge ko ak i jëf na ko ko Yàlla digale, lum ca wéet wéet ak lu metti metti du sànku. Inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala. Waaye daf caa teg ne ku kennal Yàlla te wóolu ko, gunge ko ak jëf na ko ko suñu borom sante, bu ëllëgee jannatul firdawsi mooy doon seen kër. Waaye du doon benn jenn janna rek, waaye ay jannaat lay nekk. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Bokk yi nag, kennal Yàlla te wóolu ko, suñ ko misaalee ci njanaaw, ñun njanaaw yi ñu xamagun lu ca nekk, am na ci yu naaw di dem, am na ci yoo xam ne dañoo mel ne ñoom te duñ naaw. Waaye yañ ñoom ñaar xeet yëpp, ku ci nekk yaari laaf lañ xamal, lañ ko xamal agun. Kenn nattabliwul ne ka cay naaw di demu yoonam moom bu ñàkkee mel ne laafam duutu dem fenn. Waaye kii nga xam ne daa yor yaari laafit te léeg-léeg nit ñettamal ko mu bëgg ne për dali fale it, su amut su yor lu mel ne laafit du mën a yombe noonu ci moom. Ku ko dàq mën nga ko jàpp. Ñu ne kenn Yàlla te wóolu ko, su fekkee ñanaaw lañ ko misaale, su mel ne laaf ma dañee moo tudd njistal. Mën naa am mu fas ko, waaye jëfu dara luy jege sax la ko Yàlla digal. Su boobaa ku njistal la. Njistal nag ku koy def bëgg ñu fay ko, na dem ca ña taxoon mooy njistal, wala boog muy iddia propagande di wane na la nefe moom niw ci kenn, ñu daw wutaliku, te boo demee doo fekk dara, ndax ñanaaw lu yor menn laaf la. Waaye bokk yi kennal Yàlla te yàgg te wóolu ko, su fekkee nit ki day jëf li Yàlla digle lépp, waaye kennal ga Yàlla ak wóolu ga Yàlla des na, kooku moo tudd ab naafeq. Bu nit ñi def muy def, waaye fasu ca dara. Te naafeq, ni ko sëñ bu mag bi leer la woon, mi ngi mel ne kuy ñaw te fasut cat la, lu mu boros boros bu xëccee wañ nga lépp maase topp wëñ nga mu jeex. Yàlla ca la musal. Waaye bokk yi, kennal Yàlla ak wóolu ko su àndut ak jëfe ndigali suñu borom yi, propagande dong la. Ni ñuy def picc yi ci àll bi, këpputal leen, fab lu mag loo xam ne bu daanoo ci seen kaw nga jàpp picc yu bari, nga def as ndox akus pepp ci biir, te ñoom la ñuy wër, ñu ñëw ba agsi ba defee na ñoo ci nekk, nga daane mbëpp ga ci seen kaw. Yaar daje na ca: tas yaakaar ak wor. Wor leen mooy dañoo yaakaaroon ne da ngay def rek te Yàlla tax, ndekk Yàlla taxut. Waaye tas seen yaakaar, defoo ne dañuy lekk ba suur, naan ba màndi, dem seen yoon, ndekete yow déedéet. Ku dégg wolof da nga xam ne may wax lu mu doon.
Waaye bokk yi, kennal Yàlla te wóolu ko nag, boole ko jëfe ndigali suñu borom yi, mooy warlul nit ki. Warlu boo ko déggee mooy garantil nit ki dund gu teey gu dal, te nii mu ko amee ci àdduna na la koy amee ëllëg. Ndax ni mu koy amee ci àdduna mooy du ruus a jaar fenn, du ragal a gis kenn, du ragal a jël benn numéro téléphone, du ragal a dox fenn ñu di ko fa gis. Loolu ku ko Yàlla defal ci àdduna, defal na ko saada, mooy texe gu tàmbalee tey, mooy dund gu teey, dund gu teey, amut fu muy moytu, amut ku muy moytu. Waaye ëllëg la jëm, bu ëllëgee buñ koy fay, bu ko Yàlla fayee, Yàlla mooy fay, dana ko fay dollil ko ca. Ndax kenn ku nekk boo ko liggéeyalee nam toll woon noonu la lay fayee, bu xolam seddee ci sëb liggéey. Mooy fi mu waxee ne man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Al iman wal amalu salih wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu yamaluun. Waaye ci kennal Yàlla te wóolu ko it, ci la xelum nit di dale, xel mu dal. Jëlale naa rusoo jaar ci menn mbedd, rusoo gis kenn. Loolu ñàkk ay bor mën na koo jox nit, loolu nit ñi mën nañ koo xam. Waaye léeg-léeg ci biirub xolam it mu xam ne def na loo xam ne bu ko Yàlla jégalu du baax ci moom. Nee na al iman wal amalu saalih rek ci la ab xolub nit di mën a dale, xelum nit. Am na fi mu waxee ci Alxuraan ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ki am melokaanu kenn Yàlla te wóolu ko mooy koo xam ne lu muy def rek danaan Yàlla, Yàlla. Bu saxee ci moom nag, saa bu tëddee mën naa nelaw, te bu nelawee it bu génnee bu jógee day sant Yàlla, xam ne am nañu nelaw jaaree noonu dem, am nañu ñit bala ñoo nelaw sonn lool. Moo tax bi sëriñ bu mag bi di leeral inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, da caa am ku ne tonet ne ko xool ma, man damaa ngi nii. Mu ne ko sama yoon nekkut ci yow, bàyyi su may wax nga dema dogale. Gannaaw jàngalekat la woon nag, kuñ daan laaj la. Bokk yi léegi la xew, mag wala boroom xam-xam toog ci mpéñ ci wax ba àggal, kenn du ko laaj benn laaj. Am ku ne ko al iman wal amalu saalih luy njariñam? Mu ne ko ci àdduna de kenn du la yab, muy ku jub rek. Daan ne da ngeen dégg gone yi wàcc leen garab gu nekk, mango gi, guyaab gi, dimb gi, mas ngeen a dégg wàcc leen ron gi, gone yi wàcc leen ron gi? Ñu ne déedéet. Mu ne jub gaa ko ko may, kenn du ko yab. Ak ron noonee mu ne coow ba ca kaw, waxuma la gone waaye mag sax yëbu ko, ba naan mag ñi wàcc leen ron gi. Dan ron moomu nag lu mu nekk nekk ci aw xur, lu xur wa xóot xóot, boo ko séenee defee ne daa gàtt, saa boo doxee ba àgg ci moom da nga xam ne ron gam doonoon rek la doon. Ku jub kenn du la yab, mooy ku kennal Yàlla te wóolu ko yam ca, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Bokk yi loolu kum ne ci moom, xew-xewi jamono yi di tiitalaate du ko tiital, naqarik jamono du ko jaaxal, xat-xatu jamono, lu ñuy jënd kenn mënul koo jënd, soo amee loo ko jënd it saa boo demee ñu ne la yokkuwaat na, du la tiital. Waaye lu lay tiital mooy ñëpp bàyyi nañ fi santaane suñu borom yi, wan ko gannaaw. Looloo ko war a looloo koy tiital moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini daif. Al muminu al qawiyu, ni ko waroom xam-xam yi leerale, mooy ki teg tànkam ci kennal Yàlla ak wóolu ko. Bu fekkee sax na ca, dara du ko mën a yëngal. Mooy al muminul qawi, mooy ku dëgër koo xam ne rëng-rëng jamono dara mënu ko yóbbaale. Tey la réew mi tàkk, du ko tiital. Tey lañuy rey nit ñi, du ko tiital. Tey la ñëpp yi dee, du ko tiital. Gannaaw ña koy wax ñi ngi fi, tiitalu ko. Xam na ni Yàllaa nekk fépp, Am na ko bañ ko ne dañ lay sànki, dootoo gis sa waa kër, dootoo leen dégg, dootoo jot ci kenn, kenn dootu jot ci yow. Dane ay ca yóbbu leen ma fu Yàlla nekkul, yóbbu leen ma fa. Loolu nag ku ne war na koo jàng ci bis yi nga xam ne moom la ñuy séentu. Yonent yi joxe nañ ci ay misaal ba tàyyi, kenn ku ne cundum mbooloo mu ne gàññ, am doole lool, doole sayir, di leen fexeel, waaye duñ ko yëgal seen yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko ci xunti moom mu duggoon. Ba noonee ñëwee ba tiim ko, Seydina Abubakar naa ko ñu ngi nii, dana ko laa tahzan inna Allaha maana, nun ñoo ko Yàllaa ànd, ndax dañ koo kennal, wóolu ko, te li ñu def dañ cee am ndigal. Kon moom mi nañu jóg leen dem, xam na fañ jëm, xam na lañ fay fekk. Te am na ku ko doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an aalin min al-utumi. Ku Yàlla aar, aaru na ba noppi, moo raw mbubbi koŋ yi ñuy sol, boo dóoree mu foddat. Bokk yi, foofu la ku kennal Yàlla, wóolu ko di nekk. Lu ko Yàlla laaj, mu xam ne moo ko joxoon, mu ne ko am. Su amul lu mu ko dolli, delloo ko. Kon mbir maa ngi noonu. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba wannu kennal ko ak wóolu ko. Bu ñu ko wanee it, Yàlla nañ am kàttanu mën caa teg suñu tànk. Bu ñu ko tegee suñu tànk it, Yàlla na nu dimbali bañ koo teggi ba faw. Yàlla nañ ko fekkee ay ati at, te at mu ci nekk fekk nu ci ak wér, te fekk ñuy kennal Yàlla te di ko wóolu ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi.